Am nañu mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen seen émission Kouthia Show. Ku nekk ci réalisation ba Apulaay mu fa toog fekk ko ki nga xam ne moom mooy Soumaré ca son ba. Mbokk yi nag, ñu daal di ànd ak yéen ak Soxna Mati, li nga xam ne nag moom gën a fës ci seen plateau Dream Cosmétique, One Is Bet ak King Cola. Ñu leen may seen émission Kouthia Show. Ñu bàyyi leen ki nga xam ne mooy Soxna Mati, ñu dem daal di dikkaat léegi.
Abou Mouhamed, di la nuyu bu baax a baax tey di la ziar, waaye noonu la ñuy këfee daal di nuyu àdduna wërngal këpp, comme niñ koy waxee ginnaaw wax dëgg sax yàlla la ne. Santaat bu baax a baax, waaye daal di julli, daal di sëlmal ci sangu-sang yi moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey naan jërëjëfati Serigne Touba su tey ak suba. Ñu am mbégte bànneex jàkkaarloo téléspectateur Futurs Médias di leen présenté suñu gàmbu yanj bi nga xam ne damay daal di door yéen ci li nga xamante ne bii mooy gàmmu day bàyyi day day bàyyi day nag. Tarkala leen naa ko fi mu ñëwee foofu la baaxee, ndaxte ku nekk xam na ne dañu nekk ci li nga xamante ne bii mooy jamono sedd, te buñu ne jamono sedd, ku nekk xam na ne ngelaw bi dafay bëri, waaye ak seeni crème day protéger seen peau, di ko nourrir, daal di leen di bàyyi ak teint bu doy waar. Te ni mu amee lait bi, noonu la amee aussi li nga xamante ne bii moom mooy crème bi. Ba tey yemul foofu, defar ñu ay savon yoo xam ne bépp picc bu mu fekk sa yaram da koy dindi, te boo koy sangoo da ngay daal di féex. Gis nga frotté bi nag, raay mu sedd laa ko tudde. Fépp fuy metti boo ko ci defee da nga koy daal di sedd guy. Ba ci yéen ñiy liggéey sax, guddi gi boo leen sonnee da ngeen koy frotté wu, boo leen xëyee suba sangu daal di nekkaat ci seen activité. Waaye ba tey yemul foofu, gis nga sakos bi nag moom pour góor yi rek ñoom ñoo ko tax a jóg, waaye crème bi, ndaxte am na góor yoo xam ne bu ñu faral di raser wu ba pare dañuy am problème, ndax dañuy am ay picc. Nañ jël li nga xamante bi mooy crème bi ba pare, am na rasoir boo xam ne tamit baax na di ko utiliser. Li ci gën a neex nag mooy boo fa taxawee soxla gaam bi, yow mii di góor doo fa nekk naan jaay ma benn wala jaay ma ñaar, danga ko naan jox ma li nga xamante ne bi mooy sakos bi rek, may daal di koy yóbbaale. Waaye ma daal di dugg nag ci sama boisson bi nga xamante ne bi nee naa la mooy buuru boisson yi, muy King Coca, King Cola. King Cola nag nee naa ko fi mu ñëwee foofu la baax, ndaxte ku nekk xam na ne ñu ngi wàcc li nga xamante ne bi mooy jamonoy koor, dañuy soxla lu sedd bu ñu ndogoo ba pare. Waaye yemul foofu, nee naa la tuur yi, ngénte yi, xew yi, lépp lu waay soxla rek da nga koy daal di jënd mu accompagner la. Te li ci gën a neex mooy am na ni mu amee yu mag ni ngeen koy gisee, noonu la amee li nga xamante ne bii mooy yu ndaw. Am na King Cola, am li nga xamante ne bii mooy King ananas, am li nga xamante ne mooy King citron, mooy am aussi li nga xamante ne bii mooy King orange aussi. Daw leen gaaw ngeen jënd ji ko bëpp boutique boo leen dugg. Bu seddee dafay neex, bu tàngee dafay daal di neex. Nee naa ko mooy buuru boisson yi, ndaxte ku nekk xam na ne boo déggee King da ngay daal di dégg ne kooku moom moo mën. Waaye dama koy jaajëfal bu baax a baax moom sama sponsor bu yanj bii, ndax peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Boo leen di am émission bii nii di bëggee di reetaan, grâce à sama sponsor yi la. Waaye dama koy jaajëfal bu baax a baax, mooy sama buuru boisson bii nag, dëgg neexul. Waaye nag laataa may dem, damay daal di remercier ki nga xamante ne bii mooy Weuz VIP, nekk foofu ci diwaanu fi nga xamante ne bii mooy Gueule Tapée. Boo leen gisee verre yi di yanj nag, nee naa leen bépp accessoire boo soxla di jigéen, da ngay daw faaw, da ngay daw foofu nga xamante ne bii mooy Gueule Tapée, nga mën a am yooyu verre yu baax.
Mbokk yi, am nañu mbégte di sant Yàlla, di wax alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk, jullit ci Seydina Mohamed, paix et sur lui, ak njabootu yonte Yàlla Yesu Christ, borom xel mu sell bi nga xam ne ñoo ngi ci karam bi, ñu dugg ceeg jàmm, génn ceeg jàmm, sous l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux. Njabootu Cheikh Omar Fouti Tall yëpp ñu ngi leen di ziar, di la ñaanal kenn dalu jàmm. Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, yàlla na fa yàgg te wér. Sëñ Bass Abdou Khadre bi yoddu kàddu kër ga, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sama bappa, sama sëriñ, suñu xarit, suñu wasila di Sëriñ Babacar Mansour Sy, xalif général des Tidianes, yàlla na Yàlla gudda fanam. Sëriñ Babacar Mansour Sy, xalif général des Tidianes, yàlla na ko Yàlla def mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Yàlla teggi bépp gàllankoor bu nekk ci kanam, Yàlla may ko wér wér lool, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Babacar Mansour Sy, xalif général des Tidianes, yàlla yàlla gudda fanam. Pape Malick Sy bu yoroon kàddu kër ga, yàlla yàlla def mu xëppee ci àjjana gën a kawe. Sëriñ Pape Mahi Niass, xalif général bu Medina Baye, ziar nañ ko. Suñu papa Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass te Medina Baye, yàlla na Yàlla gudda fanam. Ziar nañ sëriñ moom Mamadou Mactar Laye, xalif général day Laayeen, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Di ziar tamit suñu papa, suñu sëriñ di sëriñ Cheikh Bekay Kunta, xalif général bu Ndiassane. Sëñ Abo Mbacke, xalif sëñ Fallou Mbacke, yal na Yàlla gudd fanam. Sëñ Abo Mbacke, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Kookoy sëñ Fallou ci jamono, yal na ko Yàlla defal jàmm. Sëriñ Assane Seck, xalif bu Thiénaba, yal na Yàlla gudd fanam, may ko fan bu gudd ak bu ànd ak wér-gu-yaram. Thierno Bachir Tall, xalif Omar yéen ak doom ja Cheikh Omar, yal na Yàlla gudd seen fan. Sëriñ Mounirou Jigéen, xalifa sëriñ Amadou Bara Jigéen, ziar nañ leen ak njaboot gi yëpp. Chérif Khaya Aïdara ca Nimzaat, ziar nañ leen. Waaye di ziar Thierno Bokar Alpha Ba, nekkoon waaliw Kaamin ca war a fonda, yal na Yàlla def mu xibee ci àjjana gën a kawe. Thierno Abdourahmane Bari borom Bogol, Thierno Sama Samora bi waaliw Kaamin ba ca Fuuta, yal na ko Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, Thierno Mamadou Adama Gaye nekk ci jànk idi, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Ibra Khoudia Mbacke, xalif bu Serigne Moundou Xabaan, ñu ngi koy ziar. Ziar nañ tamit Alaaji Mamadou Gaye nekk ci Mbour Tefes, sëñ Habib Gaye mu xadamu sëñ Mansour Sy, Alaaji Ousmane Ndiaye waaliw Kaamin, yal na ko Yàlla defal jàmm. Njabootu Thierno Hamdou Rabi Ndiak, ñoom ñëpp yal na Yàlla defal jàmm. Serigne Mama Sougou Wadane, ziar nañ ko. Alaaji Seydou Sow Ziar nañ ko sëñ Abdou Karim Mbacké nekk ci Ndindi, yal na Yàlla gudda fanam. Cardinal Théodore Adrien Sarr, Monseigneur Benjamin Ndiaye, Abbé Jean ak suñu yaay yi tedd yi nekk ca Popenguine, ñoom ñëpp yal na Yàlla guddal seen fan, defal leen carême bu neex ci barke yonti Yàlla Yesu Christa borom xel mu sell mi. Maître Fatima Fall, responsable politique, nekk nag marraine équipe Kouthia Show, yal na Yàlla gudda fanam, yal na ko Yàlla sàmm, sàmm borom këram, may leen fan bu gudd te ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Mansour Sarr, chef religieux, moom la ñu dénk suñu yaay Adja Kine Sy. Adja Kine Sy nag doom la ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi nga xam ne ñu ngi koy jooy ba tey noppi ko. Yàlla na ko Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe ki nga xam ne mooy suñu baay ju baax jooju di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Kii ñuy jëm nag moom mooy Serigne Babacar Abdoul Aziz Sy, yal na Yàlla gudda fanam. Alaaji Tafsir Sakho Ilimaan suñu baay la woon, dañu doon seetaan waxtu bii di ànd ak mbégte, yàlla na mbégte boobu continuer ci àjjana yi gën a kawe ak moom. Alaaji Cerno Aliou Maska ci Banjul ziar nañ ko, di ziar tamit Alaaji Xaala Mbaay bëgg mbaxal ca Serekunda, Serigne Gora Seye serviteur de l'islam, ñi ñëpp góor Yàlla, yàlla Yàlla defal jàmm. Suñu baay ju baax ji nga xam ne dafa dëddu àdduna di góor gi Ablaye Ñang, barke de moo Njaay, njabootam ñu ngi koy wàccal kaamin di ko defal ay ñaan, moom góor gi yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Bara Cissé nekk ca Jaxaw, ñu ngi koy ziar. Boo demee ba Daara Rilwan, njabootu Alaaji Basiru Touré nekkoon foofu xalif bu Daara Rilwan, ñuy ñaan Yàlla suñu borom daal di koy xippee ci àjjana yi gën a kawe. Alaaji Habibu Touré nekk ca montagne ba Arafa, ziar nañ ko. Serigne Xayru Touré moom tamit dafa dëddu àdduna, yal na ko Yàlla xara ci àjjana gën a kawe. Serigne Mansour Ndiaye Baye Fallou, Serigne Fallou Touré, yal na Yàlla gudd fanam, may ko fan bu gudd ak bu ànd ak wér. Waaye Serigne Abdoulaye Ndiaye Khalil, xalifu baayam Serigne Jim Ndiaye waaliw Kaamin bi nga xam ne nag xam ngeen ne gàmm gu mag gi ñoo def le 12 mars bi, njaboot gi yëpp daal di ñëw, moo tax Serigne bi ñaanal ñi fa ñëw ñëpp, yal na Yàlla defal yiw. Serigne Abdoul Aziz Diaw, sama xarit, sama soppi ba, yal na Yàlla gudda fanam. Serigne Mouhamadou Kabirou Sarr, yal na ko Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Waaye ñi ñaanal xalif bi nga xam ne moo toog ci jal bi di Alaaji Cheikh Tidiane Sarr, moom tamit ñu koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Imam Sarr ba nekkoon ci HLM, ñun tamit suñu xel dem na ci moom, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Doom ji docteur Mbacke Sarr tamit, yàlla na Yàlla gudda fanam. Chérif Abdoul Moutalib Tidiane, sët la ci Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi koy ziar, nekk ca Pikine. Waaye Alaaji Hadi Cissé Touré nekk ca Fass Touré, yàlla na Yàlla guddal seen fan. Njabootu Alaaji Mbacke Tandian rabi taala anhu, ziar nañ leen ñoom ñëpp, yàlla na am kenn dalu jàmm. Sama papa, sama sëriñ, sama xarit di Alaaji Cerno Idriss Ndiaye, xalif général bu Medina Ndiaye be, yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Cheikh Mamour Insa Diop, marabout de la jeunesse, yàlla na ko Yàlla defal fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji Banfa Karamoxo Sanokho di xalif général bu Touba Sanokho, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Njabootu waa Jaxate Jaxate yi ci ma xam waxoon, yàlla na Yàlla defal kenn dalu jàmm. Serigne Cheikh Rijal Seck Gëm Bamba nekk ca Daara Touba Daara Xudus, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Ziar nañ Serigne Bassirou Gadiaga nekk ca Dingaral, xalifa Serigne Matar Gadiaga, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Chérif Cheikh Mahi Cissé bu Alaaji Aliou Cissé, ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd. Alaaji Baba Lama Ñas moo toogal njabootu Baye Ñas fii ci Dakar, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Waaye Cheikh Baye Seyna bu Fall, xalif bu Koosi tamit, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Alaaji Seydou Nourou Ba nekk ca Paata Galo, sama baay ju baax jooju, yàlla ko Yàlla guddal fanam. Serigne Medoune Boy, xalifu baayam la, ma nga ca Wayang, dëkk bu ñu naan Wayang, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd. Alaaji Cerno Bari Fat Fat tamit ñu ngi koy ziar. Serigne Jili Samb, marabu chef religieux nekk ca quartier Samba la, ziar nañ ko. Serigne Mouhamadou Moustapha Sow Waaliyu Kaamil, xalifu Maam Abdoulaye Sow ca Dagana, ña ngay waajal ziar bu mag ba, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Alaaji Mouhamadou Aysata, xalif général bu Guet Ardo, Cheikh Talibou Leen Ndiaye, xalifu Lébu Kër Momar Sarr, ñaari kilifa diine, yal na Yàlla guddal seen fan. Njabootu Serigne Bakary Ñang, ñetteel xalif Maam Cheikh Amadou Bamba Ñang, ziar nañ leen. Waaye di ziar Cheikh Ibrahima Cissé, muxaddam la foofu ca kër ga nga xam ne moom mooy Koosi, yal na ko Yàlla defal jàmm. Imam Mansour Seck, professeur arabe la, borom ñaari soxna, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Ahmadou Seck, xalifu Alaaji Cheikh Seck ci Xurdaan, ziar nañ ko. Alaaji Cheikh Baba Jong, fils de Alaaji Baba Jong, muxaddam la woon ci jamono Seydi Hadji Malick Sy rabi taala anhu ca quartier Mbodiène, yal na ko Yàlla defal jàmm. Ziar nañu kilifa diine yi nekk ci réew mi ñëpp, bàyyiwuñu Alaaji Matar Dramé, xalif général bu Dramé Ndimb, yal na Yàlla gudd fanam. Cerno Alassane Baye, taalibe Cerno Aliou Thiam, moom tamit waaliw kaamil la, ñaari waaliw, yal na Yàlla defal jàmm. Sama baay ju baax ja nga xam ne ma nga tëdd fay nga xam ne moom mooy dooxobe ca Linguère, Alaaji Sosa Ndiaye, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Njaboot gi nga xam ne ñoo ko fi toogal di Serigne Ndiaga Ndiaye di taaw bi ak Serigne Ousmane Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar. Sosa Ndiaye di waaliw, moom Sosa Ndiaye tamit ñu ngi koy ñaanal foofu mu nekk nag ca jaxe nag, Yàlla defal ko jàmm. Waaliw kaamil yi nekk ca Waalo, ca dëkk bu ñu naan Ndomba, seen njaboot ñi na nga xam ne nag ay kilifa diine yu mag nañu woon de Alaaji Sanjiri Diop, Alaaji Moustapha Sarr, Alaaji Serigne Mbaye Dieng, Maam Modou Maktar mu xaddam la woon ci jamono Seydi Hadji Malick Sy rabi taala anhu, Pape Magay Gueye, Maam Mankër Ñang, Maam Thierno Ñang, Maam Birane Diop, Maam Issa Sarr, ñii ñëpp ña nga woon ca Waalo tëdd. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla defal jàmm. Njaboot gi ñu fi bàyyi, yàlla si Yàlla teg suñu borom, Yàlla suñu borom teg si loxo. Ñu ngi kontaan bu baax ci kilifa diine Serigne Modou Faye Gueule Tapée Kéemaan borom Touba, ziar nañ ko. Maam Abdoulaye Kébé ca Cambérène, moom tamit ñu ngi koy ziar, ziar Serigne Bassirou Fall borom jàq Fall, yàlla nañu ko defal jàmm. Suñu papa Alaaji Mansour Mbaye, xalifa Alaaji Amadou May Maodo, moom tamit yal na Yàlla gudda fanam. Mbokk yi, kilifa diine, yal na Yàlla defal jàmm. Góor gi yat ma deer gi nii, taalibe sëñ Babacar Sy rabi taala anhu, góor gu baax gaa ngi jàng alxuraan bay dundee rek lay xam, wér di tijaan, wéetal suñu borom, yal na Yàlla gudda fanam. Ma nga ca ñàmbu Fall, yal na ko Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, Bougane Gueye Dany de taxaw na jàkkaarloog Macky Sall na ko da koy porte plainte, da koy jéebaane ca CEDEAO.
Waaw.
Yàq na ko lu mel ne xeme. Bougane Gueye Dany, président gëm sa bopp, nee na nag liy jot jot na ginnaaw dee, amul ragal, amul tiit, amul arrière, lu ne la yàq Macky Sall. Bougane nee na nag Macky Sall da koy yóbbu ci yoon, ca yoonu CEDEAO, te kii nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci yoon moom mooy président Union africaine. Ah, Bougane nag tey jéngu na ci seeti Bougane gëm sa bopp, li mu wax tey ci presse bi moom la ñuy dem seeti.
Bougane Gueye Dany, président gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany, eh Bougane Gueye Dany, président gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany, eh Bougane Gueye Dany, ah président gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany, eh Bougane Gueye Dany, ah président gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany.
Waaw, damay nuyu ñëpp, di am mbégte ci ñëpp. Réew nag bu fekkee ne dañ ko bëgg doxal ci démocratie, ay démocrate ñoo koy doxal. Mais président Macky Sall li mu bëgg nii duñ ko ko may. Parrainage bi nga xam ne opposition bi, société civile bi, amul kenn ku ci ànd ku dul ñoom cundum, bëgg koo doxal ñoom cundum, te CEDEAO daa day wax lu leer ci ay textes yu leer, atte ne ñoom ànduñu ci parrainage. Moom mi nga xam ne moo jiite Union africaine, lii nga xam ne moom la ñu aaye ci texte CEDEAO bi, président Macky Sall ne moom da koy def, yoonam nekku ci. Dama ne loolu du yoon. Te ñàkk ñàkk yoon boobu nag, CEDEAO seen bopp bu ñu sëggee ci mbir mi ëllëg mun naa indi ay problème yoo xam ne kenn du xam fan lay mujjee ci biir CEDEAO. Ndax bi fi Yaya Jammeh amee problème, moom président Macky Sall moo njëkk jiitu ca foofu. Problème Mali bi moo njëkk tëj. Lépp loo xam ne CEDEAO wax na ko, moom da koy fekk mu def ko ba pare. Waaye lii nga xam ne CEDEAO da ko wax ci parrainage bi, lànk ne bu ñu def parrainage Sénégal, mu ne lànk da koy def, kon loolu du yoon. Ñun nag dinañ ko porte plainte, xamal ko ne askan bi buggul loolu, opposition bi buggul loolu, société civile buggul loolu. Kon loolu dafiy jóge ndax président Macky Sall moomuñu. Gëm sa bopp nag taxawaay moom mooy fexe ba ñi nga xam ne amaguñu expérience bëgg dem Assemblée nationale te parrainage mën na leen tënk, ñu ànd ñun ñëpp booloo taxaw tënk suñu plainte, jàkkaarloog waa CEDEAO, jàkkaarloog président Macky Sall, mu jël texte yi nga xam ne moom la CEDEAO wax, ñu daal di koy doxal. Léegi ma leeral lu gën a leer, parce que gars yi am na ñuy wax wax yooyu di ko doon wax, lu waxoon naa leen ay waxu tappale la. Ñi naan président Macky Sall, Bougane président Macky Sall lay liggéeyal. Mais bu fekkee ne man moom laay liggéeyal, na débloqué samay compte, parce que samay compte ba tey dañ ko tëj. Nit ki nag bu fekkee da lay liggéeyal, ñëpp na xam yow lay liggéeyal, xanaa dañ ko ibbil ay compte mu mun a jël ay njëriñam pour mun a jox ko nit ñi. Waaye loolu tey amul tey, ndax man pare naa ak ñépp ñoo xam ne ànd nañu ci li nga xam ne la ñu bëgg, mooy CEDEAO ci boppam daa day sanctionner le président Macky Sall ci parrainage bi. Kon ñun gëm sa bopp suñu taxawaay moom mooy fexe ba parrainage bi dañ, fexe ba kenn du ñu imposer loo xam ne bëgguñu ko, te CEDEAO taxaw ci gëmm ci président Macky Sall jiite Union africaine. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ñoo lànk, ñoo bañ, ñun duñu ko nangu, du fi amee. Ñoo lànk, ñoo bañ, ñun duñu ko nangu, du fi amee. Ñoo lànk, ñoo bañ, ñun duñu ko nangu, du fi amee. Ñoo lànk, ñoo bañ, ñun duñu ko nangu, du fi amee. Ñoo lànk, ñoo bañ.
Sëriñ Fallou Mbacke docteur mu tedd mi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram ci tournée bi nga xam ne nag mu ngi koy dem di seet ñi nga xam ne da leen a seexal. Xam ngeen ne foofu ca Ndondol am nga fa seex boo xam ne nag sëñ Fallou moo ko fa teg, moo taxit wuy si nañ ko ci nganale nga xam ne amoon na ko Ndondol. Sëriñ Fallou Mbacke docteur daal nee na bég na ci seex yi nga xam ne seexal na leen, gis na ne mbooloo baa ngay yokk, taalibe yaa ngay yokk, gis na wax dëgg Yàlla wormal bi ak teeru bi ak bernde yi yëpp, wax dëgg Yàlla ak dëggu bi nga xam ne taalibe yi dëggu nañ ko. Moom tamit mu ngi ñaanal seexam yooyu yaay Yàlla defal leen jàmm, waaye taalibe yi tamit Yàlla defal leen jàmm ak xéwal, di leen ñaanal nag jàmm. Moom Serigne Fallou Mbacke docteur daal nee na kontaan na trop ci ñi nga xam ne ñëw nañ ko wuy si ci nganale boobu nga xam ne dañ ko doon amal foofu ca Ndondol. Yàlla guddal fanam, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Jëwriñ Moustapha Sène tamit ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal kenn du jàmm. Serigne Fallou Mbacke docteur, docteur ci zahir ak ci baatin, Yàlla guddal fanam. Daare Serigne Gora Fall Sey sur les journées de 99 de nom d'Allah, moom tamit nit ku baax la.
99 turu yàlla yi, saa yu at bi jotee da koy def, te day timboog sama diggante ak anniversaire. Daaw wala daawati géej day nekk entre le 11, le 10. Ren nag mu tomb na le 12. Xale yi def fa jàngum alxuraan bu neex, moom tamit waxtaane fa waxtaane bu neex. Serigne Gora Seye, yàlla na yàlla gudda fanam. Wax dëgg yàlla, les 99 noms de Dieu yi nga xam ne yàlla suñu borom ay turam yu sell yooyu, moom da koy sargal at bu nekk. Te saa yu demee ci at mu génne ci ñeenti tur joxe ko àddiya, ne leen bii lii lay def, bii lii lay def, bii lii lay ibbi, bii lii lay ibbi. Léegi nag xale yi ndaw ya nga xam ne ñoo nekk ca daara ja ca Louga, ñooñu def nañ fa ab tari alxuraan bu neex. Xam naa dinañ ko may tuuti ngeen seetaan ko.
يا مؤمن، يا مهيمن، يا عزيز.
Kon nag mbokk yi, Serigne Fallou, Serigne Gora Seye daan noonu la dafa xale yi. Yàlla na ko yàlla dafa jàmm, may ko fan bu gudd góor yaram. Am na ku yàq Macky Sall lu mel ne xeme, Bougane Gueye Dany, waaye am na ku yàq tamit Ousmane Sonko lu mel ne xeme. Moo nekk à la une des journaux tey. Souleymane Ndiaye bi nga xam ne mooy DG aéroport yi nee na Ousmane Sonko na ñëw wax ak ñoom, Macky Sall du wax ak ñoom. Boo xoolee tension politique bi Sénégal fan yi dafa tàng te dafa neex, mais jàmm rek lay mujjee. Bougane génn na, keneen ku nekk ci Macky Sall ma ngay génn tout joxoñ baaram ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci déclaration bu mujjee def semaine bii. Ñu seeti Souleymane Ndiaye moom tamit lan lay yàq Ousmane Sonko.
Souleymane Ndiaye borom SDD, Souleymane Ndiaye borom SDD, Souleymane Ndiaye borom SDD.
Jërëjëf mbokk yi, suñu conférence de presse bi ñu woote tey pour jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko nag jot na ñun ñi nga xam ne ñoo ñu ndaw président de la République, ndax président Macky Sall amul jot pour tontu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Li ko waral mooy moom fitna bi nga xam ne moom lay yee ak victimisé wu, indi yërëmtalu ba pare di ëf ci kaw di màcc ci suuf. Sénégalais yi commencé nañ ko comprendre te ñun loolu duñ ko seetaan. Complot bi nga xam ne moom lay wax ne dañ ko complot, mais loolu mënul am. Parce que buñ lay complot day fekk yow ñu xam, mais yow yaa dem, ñun demuñu. Yow yaa fekki, ñun fekki wuñu. Kon lii bu amee tey waroo taxaw di victimiser wu, di jéem a yee fitna, di jaxase li nga xam ne mooy magistrature bi, di ñàkk respect li nga xam ne mooy magistrature bi. Kon yow dañu bu la xamal ne président du wax ak yow, ñun ngay waxal. Gënoo ñu dëkk Casamance, gënoo ñu xam Casamance. Ay ndaw nañu. Kon yow lii nga mën a def ci réew mi, mën nañoo def lu raw lool ci réew mi. Da nga yaakaar ne yaa gën a muus ñëpp, mais gënoo ñoo muus. Ñun nag président Macky Sall dañ koy ñaan mu noppi parce que du wax ak yow. Mais comment nga mën a taxaw ne stade bii nga xam ne moom mooy stade Ablaye Wade bi, inauguration bi récupération politique, mais fan nga ko teg? Mais lu ñu tabax bu pare dañ koy inauguré, nit ñi daa dee ñëw. Soo ñëwulee, c'est parce que yow yaa bëggul président Macky Sall fu mu nekk nga taxaw fa, mais jàmm ñu bëgg ci réew mi. Ñuy wax nga naan bés boo toogee nekk maire da ngay ut monnaie locale. Looy monnaie locale? Casamance biir Sénégal la bokk. Munoo ñëw ci benn dëkk ne léegi da ngeen am seen weccitu bopp. Boo ko defee waa Thiès def ko, waa Saint-Louis def ko, ñeneen def ko, mais c'est de l'anarchie. Li ñu bëgg mooy ñu jàkkaarloo yow, débat politique public, sénégalais yi toog àtte, ñu wax li nga xam ne moom mooy développement, dem ci ay thèmes yoo xam ne mooy développement économique. Te bu ñu jàkkaarloo yow nga xam ne ñun ñoo la gën a intelligent.
Ku ne xam nga kala man danga ko doon nangu, bëri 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 bëri. Ku ne xam nga kala man danga ko doon nangu, bëri bëri.
Et je lance un appel à la jeunesse républicaine, qu'on soit serein et qu'on bu ñu tâtonner ci lu ñuy wax. Lépp lu ñu am pour jàkkaarloog moom Ousmane Sonko, ñun les jeunes yi nga xam ne le président Macky Sall nañu gëm, mu dénk ñu ay projet ñu koy doxal. Dama ne dañuy taxaw jàkkaarloog moom moralement, physiquement, ak lu mu ci bañ, ñun bëgg nañ ko jàkkaarloog moom. Sénégal dëkku jàmm la, mais victimisé wu, yee fitna, indi problème, ñu bàyyi la nga yaakaar ne yow rek yaa mën a taxaw di wax rek, ñun ñu noppi. Président Macky Sall am na ay jeunes yu mën a jàkkaarloog yow sur le plan intellectuel, moral, éthique ak déontologie. Mënoo ñu jàngal dara yow Sonko.
Day noppi, Sonko day noppi par la force, day noppi. Sonko day noppi par la force, day noppi. Sonko day noppi par la force, day noppi.
Bu Fekkee ne message bi ngeen koy wax dégg na ko, mu noppi, mooy jàmmam. Parce que ñun am na loo xam ne tey duñu ko def ci ñu dëkk muy tàkk. Dañu war a dem ci ay débat de développement, ay idée de développement. Waaye bu Sénégal amee ndam, demoo aéroport, demoo inauguration, bëgg a jël yépp teg ko ay complot. C'est de l'injustice morale. Et duñu ko bañ taxaw jàkkaarloog yow un débat public, ñu xool kan moo gën a intelligent sa morom. Gënoo ñoo jàng.
Souleymane Ndiaye gaynde la.
Akulu ko ñaane sabaca tunkule sabaca bone akulu ko ñaane ñaaka kulu ko akulu ko ñaane Sonko bankani akulu ko ñaane bani nkonto ne bulu ko ñaane Sonko ni ma ayako bulu ko ñaane. Mbokk yi, daaray Serigne Fallou Galas Ndiaye, jëwriñu Serigne Mactar Touré, waajal bésu alxuraan bi samedi le 26 mars ca Kawsara Thiès. Bés bu mag bi nag dinañ ci jàng alxuraanu karim lu takku, waaye dinañ ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu takku, tamit def ci ay istifxaar, maanaam def ay astafurlah yu takku, di si woo mbooleem jànkatu alxuraan, di si woo mbooleem umma islam bi. Ku jot communiqué bi nag nga jàpp ne nag moom mooy sa invitation, ndax bés bu am solo la boo xam ne wax dëgg yàlla dañ cee bëgg a def ay astafurlah yu takku yoo xam ne dina passé ay millions, wàccee wàcc ci alxuraan tamit lu mat 313 kaamin. 77 577 58 42 mooy numéro boo xam ne ku ci woote di nga joote pour xam na nan ngay def ba ñëw ci bés bu am solo boobu. Seyda Aram Diouf mu ngi di yëngu ci wàllum seet, moom tamit suñu xarit la, ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Moom nag jigéen la boo xam ne daal li góor ñi taxawee ci fajum cosaan moom ca la nekk, moom ki nga xam ne mooy Seyda Aram Diouf ci fajum hémorroïde ak yokku nga xam ne nag moom mooy jigéen ñi dañuy stressé ak yenn seen yaram yëpp. Mu wax dëgg yàlla Saalum Saalum bu mag bi, yàlla na ko yàlla defal jàmm, dëkk ca kër ga nga xam ne nag moom mooy kër Yoro Xooja, 5 kilomètres de Wàq Nguuna, ñu ngi koy nuyu. Madame Diop Awa nekk ci SGBS Castor ak François Diédhiou, responsable agence bu mag boobu nga xam ne nag moom mooy SGBS Castor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñoom Paulette suñu xarit bi nga xam ne moom tamit moo ngi ci SGBS, ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm, ay soppeeku nañu. Mbokk yi, Bougane génn na tàngal, Ousmane Ndiaye génn tàngal, Madické Niang mooy ñëw ak seral. Ñu xooli son excellence monsieur le président parti bi nga xam ne moom la yoroon di Madické Niang ci li nga xam ne moom mooy situation politique bu tàng bi. Madické ñëw.
Fii toj na fii dina yàq fii toj na Madické Niang.
Fii toj na fii dina yàq fii toj na fii toj na fii dina yàq fii toj na Fii toj na fii dina yàq fii toj na
yàq Madické Niang. Fii toj na fii dina yàq.
Maa Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. La ma fi waxoon démb tey, démb laa ko wax, démb laa ko wax, ma yeewu tey journaux yëpp la ma doon wax, ñu mel ne dañ leen wax ne def leen maa tey, mu mel ne dañ leen def leen maa tey. Xam nga situation dëkk boo xam ne werante kenn wax fukk tontu, loolu dafa nekk loo xam ne tey dañ ko war a dépassé. Wax naa ko fi démb, dañ ko war a dépassé. Gis nga débat bi nekkul ci Ousmane Sonko, nekkul ci Adji Sarr, nekkul ci leneen. Débat bi dafa war a nekk débat boo xam ne Sénégal nañu mën a fexe ba génn ci crise bi. Guerre bi am ci Ukraine, ñu ngi koy naqasaale bañ ka di ko fënatal. Waaye nag stock bi nga xam ne moom la Sénégal am ci stock élémentaire, bu ñu amul sago tuuti, guerre bi dafay def réplication suñu kaw de. Loolu la ñu war a xool nag, stratégie bi ñu war a def ba mën a jéem a sakkanal li nga xam ne moom la ñu war a dundee, war a yokk ko, war a lu gën a gaaw ñu ut ay stratégie yu gaaw pour baare li nga xam ne mu ngi suñu kaw di ñëw. Débat bi foofu la nekk. Débat bi nekk sur le terrain de la violence et de polémique. Kii wax kenn, kii tontu, kii wax, kii tontu, ku nekk jóge ko tontu. Wax naa leen ko fi démb, wax naa leen ka. Am na koo xam ne bu waxee rek fukki war a juróom benn fukki nit ñëw tontu ko, ku nekk da ngay bëgg président dégg na yaa tontu. Loolu lu ko lan temps boobu ngay perdre ak waxtaan boobu nga xam ne ñu ngi koy sànnante ay kàddu mën naa ñàkk. Te président Macky Sall nag li nga xam ne moom la CEDEAO wax naka def, parce que CEDEAO juridiction moo fa nekk yoo xam ne dañ ko tënk ne lii bëgguñu ko, ñoom ay mboolem réew yi ne daal koy signé ne lii bëgguñu ko, lii nañuy def. Kon loolu nga xam ne bëgguñu ko naka def, parce que mooy jàmm, parce que juridiction dafa sensible.
Juridiction dafa sensible ak justice. Du affaire caaxaan, ay textes yu ñu teg la ak ay décret yoo xam ne dañ koy ratifier, waxtaan ci ak président bu yu nekk CEDEAO, kenn ku nekk indi sa xalaat, ministre de la justice ci affaires étrangères, ñëpp daal di toog ñu waxtaane que mu nekk loo xam ne dañ koy tënk ci protocole boo xam ne kenn du wàcc yoon. Ba Gambie amee problème, CEDEAO dafa dem taxaw taxawaayu CEDEAO, président Macky Sall moo ko jiite woon. Mali bi tey sanction yi Sénégal perte na ci lu mot 24 milliards ci tëju frontière bi nga xam ne defagul 2 mois. L'aspect politique africain dafa war a nekk pas des sanctions yoo xam ne day permettre dëkk boobu mu daa dee suuxu. Parce que tey Mali boo ko tëjee tey ba tëj nga lu bëri ci koom-koom, tëj nga sax ay sentiment, tëj nga ay sentiment. Parce que bu fekkee ki ngay bëggantel Roqay la tudd war a mu tudd Daba dëkk ca Mali, yow nga tudd Samba dëkk ci Sénégal, nga waroon dem di jokkalante ak moom di dem ñu ne ràpp frontière ya, tëj nañ sa mbëkkeel. Kon sanction yi dafa war a nekk ay sanctions yu légères, ay sanctions yu légères yoo xam ne du am ay baaramundi, day nekk loo xam ne day ñëw rek daa day tegu ci yoon. Afrique nag loolu moo ñu tardel, parce que Union européenne bu fekkee ci ñoom la ñuy rey, ñoom du ñu def noonu, dañ koy waxtaanee médiation. Moo tax gis nga le président de Macky Sall, il faut mu am ay technocrates, ay hommes, des hommes de médiation. Médiation nag ka ko war a yor nag warul nekk APR, warul nekk PDS, warul nekk ci benn parti, parce que mooy kiy jubale askanam ak président, kuy jubale ñaar ñoo xam ne dañoo xuloo. Un médiateur de la République, c'est quelqu'un boo xam ne rang de ministre médiateur de la République. Coow bu amee yaay dem waxtaan, yaay génn. Affaire étrangère daf ko xaw a sàcc tuuti, parce que mun nga sax def médiation africaine de l'union, maanaam ci àddina bi. Am naa ci expérience te loolu du politique. Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général ku lu murid, yàlla na fi yàgg te wër. Moo ne ma boo bàyyi politique, Sëriñ Tuubaa dent na lu gën a neex politique. Waaye xool leen politique bi taxul parti, taxul dara, doo digaloo mu ay nit ñu xuloo ngay jubale. Loolu mooy politique sociale et religieuse.
Fii toj na fi nee na fii toj na fii toj na fii nee na fii toj na fii toj na fii nee na fii toj na fii toj na fii nee na fii toj na.
Nit daal da nga koy tànn ci jikkoom. Man daal xam naa ne su ma ci amee ndigal, te dinaa ci am ndigal nag, dinaa ut parti bu bees boo xam ne dama ko tuddee parti pour la paix et la médiation religieuse et pour le développement social de l'individu intellectuel et divers pour le mouridisme et tout le oumma islamique, pour le développement de tous les saints religieux. Poste boo xam ne tey da ngay def dëkk yëpp mu mel ne kon Médine. Boo demee Touba def ko mu mel ne kon Médine, boo demee Tivaouane def ko mu mel kon Médine, boo demee Ndiassane, boo demee dëkk yëpp fu ñëw rek nga ne waa Sénégal seen jumaa yi, seen dëkk yi, macha Allah. Loolu moom mooy politique religieuse ak solidarité, partage. Loolu yëpp nag ay poste la yoo xam ne raxul politique. Kon sëñ Mountakha rek laay déglu.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
1xBet, tout le monde a une chance.
Am nañu mbégte ak kontaan bu mag, di am mbégte bu yaatu. Waaye nag ndeysaan suñu benn xarit boo xam ne wax dëgg yàlla daf ñoo wax wax ju daw yaram, suñu benn yaay boo xam ne wax dëgg yàlla lii nga xam ne moom mooy bàyyi moom boobu nga xam ne xaj la, benn xaj daal boo xam ne nag ma nga da koo réer te moo ko doon wettil ci kër gi.
Buy dem moom lay àndal à chaque fois foofu ca HLM Grand Yoff, ca koñu dibiteri Korom ak Fay, foofu la xaj bi dëkk. Maire bi nag, boobu xaj bi réeré ba léegi nag, boobu ba léegi day jooy ndax moo ko doon wéttal. Buy dem moom lay àndal, moo yoroon sécurité am, xaritam la woon. Boobu ba léegi nag nanguta lekk rek ndax nee na bu xaj bi ñëwul du am jàmm. Ñuy wax nag képp koo xam ne gis nga berger allemand bu mel nii, mu ngi noonu. Wax dëgg Yàlla, ndax suñu yaay la, wax dëgg Yàlla nelawatul. Mun ngaa woote 77 534 52 11. Xaj bi nag xaj bu yaru la boo xam ne nag du yee fitna. Dem na daal ba yar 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 daal. Xaj bu du bokkul xaj bi nga xam ne dañuy fitnal nit, bu yaru, bëgg maire bi, maire bi bëgg ko, ñoom ñaar daal wax dëgg Yàlla wéttalte. Maire bi ma ngay jooy ba tey. Kon mu ngi wax na képp koo xam ne rek gis nga ko sax, neexal mën la cee fekk. 77 534 52 11. Kouthia Show moo yaatu rek. Am na loo xam ne nag wax dëgg Yàlla mënoo koo ñàkk, parce que ku toog di la seetaan waxtu boobu nga koy wéttali ci télé bi, bàyyi ma bi nga xam ne mooy toog ci wetam di ko assurer sécurité, parce que mag la. Bu amee lu ko naqaree rek, fii rek lu ko mën a jooy. Yal na ko Yàlla defal mu feeñ ci barka yaa xàq. Aliou Diop, directeur Bour Saloum fruits et légumes, nee na kontaan na trop ci jëf yi nga xam ne jëfal nañ ko ko démb. Yal na ko Yàlla fay. Ñun tamit ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm. Pape Faye Laye depuis Maroc, de la part de Ndeye Faye, moom moo koy ñaanal kenn dalu jàmm. Tata Rokhaya Naani Diop depuis Sacré-Cœur, Ndeye Faye moo lay ñaanal kenn dalu jàmm. Mass Cosmétique depuis marché HLM, marché unité 3, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal kenn dalu jàmm, moom Mass Cosmétique. Joyeux anniversaire à Pape Mor Fall, technicien TFM. Longue vie, santé, bonheur et prospérité à Pape Mor Fall. Aïta Laye, fille de Mbaye Fall et de sa défunte mère Ndeye Maguette Laye depuis Yoff Ngaparou, de la part de Matou Pobar. Longue vie, santé et bonheur à Aïta Laye ci anniversaire bi nga xam ne moom lay def tey. Ndiope Fashion Ngor Ponti, doomu Papa Ndoy, borom habillement yu rafet yi, ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm de la part de Lébu. Joyeux anniversaire à Aïda Diop depuis Yoff Tongoor, di la ñaanal kenn du jàmm, fan bu gudd ak wér gu yaram. Moom mi nga xam ne nag moom mooy Ndeye, moom mooy ki nga xam ne mooy Aïda Diop, xale bu yaru, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram de la part de ta fille Ami Gakou. Joyeux anniversaire Maman Dieng depuis Malika, longue vie, santé, bonheur, prospérité de la part de toute la famille. Joyeux anniversaire à Eva Evan Lecoq depuis France, de la part de ta maman Thérèse qui te souhaite longue vie, santé, beaucoup de bonheur, grandi en âge et sagesse, Evan Lecoq. Mbokk yi, kii ñu seeti nii dafa nekk ku jaaxal waa dëkkam, ndax boo nekkee maire ñu falaat la rek, jëf nga fa jëf ju rafet. Demba Ba, dëkk bi ñaan Ndiathbé, Medina Ndiathbé, te Thierno Idriss Ndiathbé ne fa ak njabootu Ndiathbé Ndiathbé yëpp nga foofu ca dëkk bu am solo la, dëkk lislaam, dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla monsieur le maire Demba def na fa lu am solo. Gis nga, maire da ngay uti ay partenariat. Moo tax moom maire bi nga xam ne moom mooy commune bu Médina Ndiathbé ak mairie bi nga xam ne mooy commune bu Bernezo dañu am convention de partenariat d'une durée de 2 ans dans tous les domaines: agriculture, élevage, éducation, santé, yëpp ñu ngi ciy taxaw. Di ñaan Yàlla nag suñu borom lii nga xam ne moom la ñu bëgg, Yàlla defal leen ko, ndax confiance, ndax confiance bi nga xam ne nag moom la ñu am ci moom. Ñu dem seeti Demba Ba.
Mbiya Ba so Allah jaɓi Demba Ba. Mbiya Ba so Allah jaɓi Demba Ba. Mbiya Ba so Allah jaɓi Demba Ba. Mbiya Ba so Allah jaɓi Demba Ba.
E jarama, mi salmini noon bandiraɓe Haalpulaar en fof ko bandiraɓe. Depuis bi ma gagné nag, gis naa ne nekkul lu ma bett, parce que gëm projet président Macky Sall, gëm tamit ne ñun mun nañu développer suñu dëkk. Et développer suñu dëkk, c'est participer ci développement boo xam ne état da ko war a def, mu war a yéex. Yow yaay sol sa dàll nga uti ko. Ñun nag Yàlla dimbali ñu am ay partenaires en Italie, France, yoo xam ne tey 2 at dañu koy lëkkaloo ci mbay, ci sàmm gi, ci ndox bu eau potable aussi tamit, ci loo xam ne développement, éducation ak santé, taxaw nañu ci pour dimbali Medina Ndiathbé. Loolu ku ko iñaane uti sa dëkk, bu la sa dëkk jarulul nga xar sa tànk dem uti ko. Boo bëggee jël kàddu dëkk boobu nekk maire, soo koy ut du yomb.
Ñun nag, on est allé vers les partenaires, am ay convention yu baax, moo taxit loolu moo renouveler suñu mandat ci yéen. Ñuy kontaan nag di leen wax ne on a d'autres partenaires et incha Allah Médina Ndiathbé dina nekk ville boo xam ne référence biir Fouta, parce que c'est dëkk la boo xam ne kilifa diine yi ñu ngi fi. Doomu dëkk bi am na loo xam ne gàcce xajul ci moom. Dëkk ci dëkk bi, yeewoo ci dëkk bi, toroxal dëkk bi, dem génn ci dëkk bi, loolu gor du ko def.
Waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, kuy defar dëkk bi la ñu wax. Demba dëkk ci dëkk bi, boole ko defar dëkk bi. Waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, kuy defar dëkk bi la ñu wax. Demba dëkk ci dëkk bi, boole ko defar dëkk bi.
Et Médina Ndiathbé dañu bëgg mu nekk village boo xam ne neex a dëkk, neex a nekk, te commencé na ko. Man su ma toogee damay doser. Man su ma toogee yeneen maire yi yu APR yi, dama leen di doser, ndax dama xam ne man damay liggéey. Man foowuma. Ku feebar faju nga, ku bëgg a jàng jàngi nga, ku bëgg a liggéey liggéey nga. Dama dem sax ba ut protocole boo xam ne dimbali jigéen kese kese amul.
Macha Allah,
Ku dimbali jigéen kay wàcce nga dépense góor. Kon ñun loolu mooy suñu taxawaay, nous les maires. Et il faut toujours être reconnaissant envers les populations. Vraiment kontaan naa ci Médina Ndiathbé. Vraiment kontaan naa ci Médina Ndiathbé. Oh mon village, mon village Médina Ndiathbé, village de pâturage, village maraboutique, femme halpulaarienne dans les champs avec les moutons et les vaches. Oh mon village Médina Ndiathbé, ma commune. Moi Demba Ba, fier d'être maire, maire, maire développé, maire ambitieux, maire un regard d'une vision internationale.
Macha Allah. Ab maire nii la war a mel. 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 Aminata, Demba Ba ari. Aminata, Demba Ba ari. Aminata, Demba Ba ari.
Nañu mbégte ak contentement mag di wax joyeux anniversaire à Evan Lecoq depuis France, de la part de ta maman Thérèse qui te souhaite longue vie, santé. Moom bi nga xam ne nag moom mooy bébé Evan Coco, sama soppe boobu, yàlla ko Yàlla defal kenn du jàmm. Waaye ñuy nuyu tamit képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show, di ci bégal képp koo xam ne yaa ngi ciy bég tamit. Ibou borom Ngaay, borom baax yaay électronique, nekk ca cité Djily Mbaye, di ko ñaanal kenn du jàmm ak fan bu gudd ak wér-gu-yaram ci la nga xam ne moo ngi koy liggéey ci bitigam boobu nga xam ne moom mooy baax yaay électronique. Mbokk yi, dañuy dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mame Boye Diao. Mame Boye Diao nag, ndam bi nga xam ne nag am na ko foofu, xale yi nga xam ne nekk ci dëkk ba daal nee nañu kontaan nañu, parce que ca portrait ak ca bannière nay leer bu Jóob si la demee woon. Mbir yi ma dinaa leer, ndam la am na ko ba ñu installé ko. Bañ ko installé nag, wax dëgg Yàlla, xale ya kontaan nañu, ndax la leen Mame Boye digoon, ñoom nee nañ xam ne dinañ ci jot. Moom Mame Boye ma ngay delloo njukkal population Kolda. Ñu seeti Mame Boye.
Mbiye Diaw so Allah jaɓi Mamboy ari. Mbiye Diaw so Allah jaɓi Mamboy ari. Mbiye Diaw so Allah jaɓi Mamboy ari. Mbiye Diaw so Allah jaɓi Mamboy ari.
Kontaan naa vraiment la population Kolda, je vous dis merci. Je vous dis merci une fois encore, parce que c'était un peu difficile. Mais comme que le choix bi ngeen am ci man, ci li nga xam ne dige bor la, lépp lu ma leen waxoon ci campagne bi ne dinaa ko def, dinaa ko tàmbali à partir de dès à présent. Ndax Yàlla dimbali nañu ci domaine bi ñu nekk, suñu ay relation permettre nañu rêve yi ngeen doon rêvé ak li ma leen doon wax mu tëgg koo nekk benn, danañ ko commencer dérouler à partir de semaine prochaine. Merci pour la population de Kolda, jigéen ñi, góor ñi, mag ñi, ndaw ñi, kilifa diine yi ak ñi amoon soutien de loin et de près pour ngeen mën maa fal ma nekk maire Kolda, beneen Kolda bu bokkul ak Kolda ba ngeen xamoon. Ànd ak yéen ci liggéey pour Kolda am beneen ouverture ci côté tourisme, ci côté développement, waaye tamit ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu wan leen ne am na leneen lu dul dawal Jakarta. On va exploiter les terres de Kolda, indi ay matériel agricole, uti ay partenaires, jàngal xale yi mbay bu moderne. Su ko defee Kolda mën a nekkaat ci domaine agriculture, jëlaat place am bi mu amoon. Et merci bandiraɓe Haalpulaar, Merci bandiraɓe wolof, bandiraɓe séeréer, ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk Kolda, parce que Kolda melting pot la. Fii mooy Sénégal en miniature. Donc ñi nga xam ne amoon nañu confiance ci suñu programme bii bi ñu teg ko ba Yàlla def on a gagné et on va fêter. On va fêter, hein. Fêter, c'est pas appeler des musiciens, danser, non. On va fêter ce que nous avons réalisé devant vous. On va réaliser et vous allez voir que ne du woon ay promesses électorales, ay promesses yu ñuy def la ànd ak ci waa Kolda.
Waaw, liggéey la xam. Mame Boye Diao liggéey la xam. Eh waay, liggéey la xam. Ah, Mame Boye Diao liggéey la xam.
Merci, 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 merci.
Liggéey la xam.
Jarama bandiraɓe fof ko haalpular mbiɗa haala noon jukkurel jabrel dafa ñafade taɓede kewo jigoɗo kewo yitide biɓe alay sita guelleje mbaɗe humo ko Kolda beddide Kolda bejjani Kolda fulɓe. E inchallah dinañu def Kolda dëkk boo xam ne neex a dem. Ni ngay toogee Dakar sa xel dem ci Saly, ni ngay toogee Dakar sa xel dem ci Ndar, noonu ngay toogee Dakar sa xel di dem ci Kolda. Kolda bu bees, Kolda bu neex, Kolda bu émergence.
Kolda bu bees, Kolda bu neex, Kolda bu émergence.
Ngeen ne?
Kolda bu bees.
Nga ne?
Kolda bu neex. Kolda bu émergence.
Ngeen ne?
Kolda bu bees.
Nga ne?
Kolda bu bees.
Yebal client yi ñu dem. Mbokk yi, ñu ngi ànd ak li nga xam ne moom mooy King Tropical, King Fruit Rouge, King Ananas, King Citron, King Cola ak King Orange. Ñoo leen may seen émission Kouthia Show. Dream Cosmétique ak One Xbet tamit ñoo leen gunge seen émission Kouthia Show. Waaye ci jamono ji ñu toll nii, lii balaa ngay xam ne neex nga sedd ko mu sedd guy. Benn bu nekk ak li muy def ci yow. Non seulement da lay soulager, mais da lay jox en bonne humeur. Bii daal boo ko rangalee ci say xew, wala nga rangale ko say nganale, wala nga rangale ko sa plaatu ndogu, wax dëgg Yàlla ku la gis xam ne tànn sa bu la neex la. Te benn bu nekk la may saf ute nag banam morom la may saf. Waaye daal xam naa ne daal neex na te saf na te bëri na, sakkan na te tasaaroo na ci biir réew mi. Kenn du dugg ci bitik laaj ko ñu ne la amul, dafa jeex kay, dañuy wax xaaratal tuuti mu ñëw, ndax bu ñëwee rek day jeex. Ñu ngi ànd ak ñoom nag di wax nag tamit Aïda Diop depuis Yoff Tongoor di la ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram de la part de ta fille Ami Gakou. À Maman Dieng depuis Malika, de la longue vie, santé, bonheur, prospérité de la part de toute la famille. Ñoom ñoo lay ñaanal kenn du jàmm. Mbokk yi, Maître El Hadji Diouf démb def na benn débat, conférence de presse bu mag. Ah, El Hadji Diouf bi de xaw ma kañ lay dox ba desante ak Ousmane Sonko ci mbedd, waaye ku leen gis na ngeen ne àtte. Loolu moom maa leen ko wax moom. Ku leen gis ñoom ñaar te àtte woo, ah yow, non assistance à une personne en danger. Xaw ma nag kan moo ciy nekk ci suuf, waaye nag yow wàcc ma dañ ko dégg moom war a baal ma, ndax li El Hadji Diouf yàq démb Ousmane Sonko moom lañu dem seeti.
El Hadj loo waxati, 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 El Hadj loo waxati.
Xanaa man maay sañ wax, ñëpp noppi may wax, mais nag man sama bakkan bi daal pour ñëpp la. Xanaa man ma fit, xanaa man maay kaay leen ma wax leen lu kenn ñemul wax. Waaye man lu tax ma am fit man? Waaye man lu tax ma cool yi ma yenu ko rek bañ ko wàccee? Waaye man kii lu tax ma jël ko rek teg ko bët?
Moo ñu jaaxal.
Waaye man bëri bu soir man ñaari at ngi nii ma topp Sonko, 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 boobu léegi bàyyi ma ko. Kon fa ma téye, fa ma ngoy foofu la. Waaye maay génnee, waaye du ma mbër, du ma Yékini, du ma Balla Gaye, du ma Modou Lo, du ma Ama Baldé. Taxaw di jàkkaarloo koo xam ne dégg naa day kën fu ma ko yekk lu ma neex, di ko def lu ma neex, di dox ci réew lu ma neex, te kenn mënu ma dara. Kon abada kon la ma wax mooy man du ma tàppet. Ay may Macky Sall du génn wax ak man. Lii kan moo ko sañ a def? Am na ci ay waa APR yoo xam ne yor na numéro Sonko de, dañ koy woo naa ko saay bokk ma ci, yaa ko yor sam benn tànk ci si yow. Man duma ñooñu. Sonko maa koy dégg naan kenn mënu ko tere génn, bu bëggee génn génnal. Yow nga génn réew mi yow Sonko, man ma xaru. Dama leen tàggu de. Xam naa lislaam bëggul xaru de, amul benn religion bu ko seen a xaru. Waaye Ousmane Sonko génn ci guddi yi ñu toll nii génn réew mi, man ma xaru.
Yaa am fit,
Qu'est-ce qu'il y a? Mais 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 lan la? Lu tax mu ne moom bu buggee génn day génn, loolu lay xaar. Génnal, booy génn may xaru, ndax boo wéetee rek xaru, su may wéetee xaru. Waaye kat ba ko waxoon dëgg la de.
Am na ñoo xam ne bu ñuy
Kon mana, kon mana, bilaay mana, qu'est-ce qu'il y a? Kon mana. Waaye tu me fais faire, tu me fais faire. Kon mana, bilaay damay xaru. Way maa ngi xaru. Buy génn ma xaru, ndax damay wéet. Wooy maa ngi xaru. Am nañu mbégte ak contentement bu mag di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan. Ñoom yaa Fatou Bintou Sané, moom moo nga foofu ca Maroc, ñu ngi koy nuyu. Waaye tamit di wax joyeux anniversaire à Pape Faye depuis Maroc de la part de Ndeye Faye qui te souhaite longue vie, santé et beaucoup de bonheur à Pape Faye. Ñu ngi kontaan ci yaa Fatou Sané nekk foofu nag ca fa nga xam ne nag moom mooy ca bitim réew, di ko ñaanal kenn du jàmm. Adja Maymouna Seck moom tamit ñu koy ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram, ak Pa Fall di leen ñaanal kenn du jàmm. Ñoom ñëpp nag Yàlla defal leen jàmm ak fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Tu peux le faire, tu le fais, te kenn mësu tax ma def ko nii, kon mën naa nekk. Kon loolu nag boo ko waxee nag mooy lu nga mën a jëfee ko. Turu xale bi nga xam ne nag moom mooy def anniversaire, def naa ne Soumaré tur bi ñëwagul ba tey. Ñu xamal leen nag ñu ngi ak King Cola, King Tropical, King Fruit Rouge, King Ananas, King Citron ak King Orange bi moom leen may seen émission Kouthia Show. Dream Cosmétique moo fi nekk nag tamit di leen bégal ci li nga xam ne nag moom mooy si seen nekkinu yaram ak li nga xam ne moom mooy esthétique, lépp loo xam ne nag ci yaram la. 1xBet wax nañ leen ne po la boo xam ne xale yi dinañ mën a tax ñu am wecc, waaye à partir de 18 ans jëm kaw ci ngay mën a bokk ci pooma. Ki nekkoon ci réalisation bi Apulaay la fekk goog Soumaré. Waaw, xale baa ngi noonu, Mouhamed Ka, doomu Ousmane Ka. Waaw, ki nga xam ne mooy Mouhamed Ka, fils de Ousmane Ka, moom la ñuy wax happy birthday, joyeux anniversaire, fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Di ko ñaanal tamit moom xale bi Yàlla defal ko ay at yu bëree bëri bëri bëri, mu yàgg fa lool te am fan yu gudd. Mbokk yi, Omar Reew mooy ñëw nag ñu tëj débat bi. Omar Reew. Démb ñaari jigéen yi démb dañu naroon reyante. Ay, seytaane moo bëri doole te gaaw.
Seytaane xanaa.
Kay ak bëri doole ndey.
Seytaane dafa bëri.
Waaye nag démb am na ñoo xam ne nee nañu nga dëggal sa bopp tey de, parce que am na loo xam ne boo ko waxee ba am ci ay soppe, bul dellu ginnaaw. Nit mun na am yaram fekk dafa oyof, bul tiit ndey, demal. Toogal ci kawam, kii mën nga toog ci kawam tey. Ñëpp ngi xaar seen combat bi. Man bu ma doon promoteur kay dama koy signé, ma fay la million, fay ko million. Ngi jaay yéen ñaar kay.
Waaw, après ngay di avance ba pare.
D'accord, amul problème.
D'accord, di la nuyu bu baax. Di nuyu képp kam rek mi ñuy seetaan.
Fay naa la.
Ahlu bayti rasulullah lay jiital, Mamadou Makhtar lay jiite ko. Di nuyu képp kam te ne mi ñuy seetaan, kilifa diine, kilifa aada. Di remercier Abi madame Seck fële ca cinéma unité 3, tey moom ma habillé brodé bi. El Hadj Ndaw, maître tailleur mi nekk foofu ci cinéma unité 3, di ko remercier bu baax, di kontaan ci moom. Nuyoo nga ba pare ko.
Yaa gën a mën kii sa xuloo waale bi kay laay xool nan nga koy nuyoo tey.
Yaay Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Sedd na de.
Maa ngi lay fay Bu baax soxna Ndeye Faye, di la delloo ziar bi, di nuyu Sénégal ak li ko wër, di nuyu àddina wërngal këpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam rek. Ñuy jiitu ci Yàlla, Yàlla yokk seen ay leer, tas seen barke. Di nuyu son excellence monsieur le président Macky Sall, di nuyu madame la première dame, di wax derrière chaque grande dame rek y a une grande dame. Diggante bët ak nopp la joo xëy toog ci
Eh, mu ne nga jàpp ci kaw micro bi, ci ndigg bi yaa ngi jàpp ci foofu.
Toog ci yàpp di jow der fii de rek la amee. Diggante bët ak nopp.
Ñu ne nga jàpp ci digg micro bi, booy continuer wax. Waa kay noonu la. Yow kii dëgg na teel a ragal de. Pas bëgg promotion bi ñëw.
Maa ngi nuyu ñëpp rek, di nuyuwaat fépp fu fan su Yaay Fall nekk rek, maa ngi leen nuyu di la ziar, di wax kontaan naa ci yéen vraiment. Ibou Frigo, maa ngi leen nuyuwaat bu baax, di ñaanalaat ñëpp kenn dalu jàmm, yàlla na jàmm yàgg.
Ndey, loo def ci micro bi ba tey sa naatandoo bi dafay lo.
Ah yéen dama am doole de, attention.
Yow ci baatin li la ñëpp wax.
Gis nga.
Ndey baatin.
Xadi Zahir.
Ah, Zahir ak baatin.
Moom Maamam ponkal la. Yow sa maam yaa ngi Cambérène, yow Laayeen pire sang nga.
Wàllu la.
Kee nag ki nit normal pire sang rek. Amul mbokk kilifa, amul mbokk kilifa diine.
Attention.
Yow amoo mbokk kilifa diine.
Dama ne la, gis nga, man sama maam Cheikh Ibra moo liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba mu wàcce ko. Yaa ngi may dégg bu baax. Mu di ko seexal, mu ne ko: "Fall, bul ma seexal, damaa bëgg di la tarbiyu ba xëy dee." Man sama maam mooy Saliou.
Kii maamam lii maam.
Man sama maam Cheikh Ibra Fall la ko ne woon fii baax na.
Loolu kenn weddi.
Rëddal ko fi mu dëkk. Moo tax feeñ na si doom yi, feeñ ci sët yi. Yaa ngi may dégg bu baax.
Waaye mais bu ko jaay doole.
sama maam Waliou Kaamil la.
Yow xam nga ne Laayeen yi ñoom dañu yaru, duñu indi histoire.
Yaa ngi may dégg. Man ku sama doon Wally, sama maam maam kenn gënu doon Wally sama maam.
Bañ na ne ba Laayeen amul Amul sa ñoom bëgguñu ay affaire gendarmerie.
Saliou Gakou Waliou pire la. Boo demee Diourbel di nga xam ne sama maam Wally.
Laayeen yi ñu baax nañu. Waaye yow li nga indi fii nii, yow da nga yee fitna.
Omar, Omar, yow bu la dara metti, parce que Tafsir Ndike Wade bi ñuy wax wàlliwu yàlla bi, Cheikh Omar Foutiyou Tall ak Amadou la àndaloon ba déglu woote Seydina Limaamu bi, daal di ñëw fii nag si fii ci penku bi, daal di ñëw uy si ko.
Wulu wulu ya Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall bi muy wax Lat Sukaabe Ngoone Jeey.
Hey.
Nde Asu Jeey.
Ñëpp bokk Ñëpp bokk.
Waaw, Asu Jeey.
Murid, Tijaan, Laayeen.
Asu Jeey, Asu Jeey boobu muy wax moo jur sama maam.
Laay laa.
Damaa bokk.
Kon Laayeen yi am nañu ay mbokk ci muur yi.
Matar Fall, frère Cheikh Ibrahima Fall la, ma nga ca Cambérène bi ci Apulaay bi nii di ma seetaan. Kon nag man
Ay Sénégal yi ñëpp ndekete benn bopp la.
Bàyyi lépp ñëw wuy si.
Waaye tey laa koy xar ñaar.
Waaw, yow nag boobu ba léegi yaa ngi wax sunu maam. Yow fan nga bokk, Omar? Ku seytaane nga, fan nga bokk?
Ah, bonne question.
Foo bokk? Kuy sa maam?
Ma
Seytaane nga, Omar.
Bonne question.
Kam nga kam nga.
Kuy sa maam?
Waaye bàyyi leen yooyu. Man daal ci askanu réewande.
Du ko bàyyi nag.
Dama ne kuy sa maam.
Fitna.
Dama ne kuy sa maam.